Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre geeg wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Coow li aju ci wàllu nag grâce présidentielle yi, gannaaw ba nga xamee ne nag étudiant doomu Congo googu daal nañ koy rek faatu, waa ASRED ñu ngi ñaawlu li ni mel, di ci indi ay leeral nag. Association bi taxaw nag ñi caabi féete gannaaw ak buñ ca noppee nañ leen di boolete ci société bi, jàpp ne turu kookee ñu daal di tudd di Sewi Kabi Diatta, ne ñu daal ñu njort ne moo def li ni mel, turam daal feeñul ci décret grâce présidentielle bi ñu mujjee amal ci 12 fan ci weeru nag mai bi. Association bi jàpp ne kon am na la cay lëndëm ba am na nag ay laaj yuñ ca daal di nag samp ci ndorteelu xibaar yi. Dinañ ci daal di nag teewlu njiit la. Dinañu wax itam jëme ci liggéeykat yu Sen'Eau ak seen morceau yu xonk yu ñu daal di nag tax takk ci buntu direction générale ba, gannaaw sax ba ministre bi ñëwee ngir daal di fay amal ab nemmeeku liggéey. La ñuy daal di nag sàkku mooy ñu daal leen rek fay seen i enveloppe reclassement, waaye itam gën leen jox gëdd ci seen wàllu nag liggéey googule. Dinañu wax itam jëme ci ba tey ñi aju ci bés bi ñu amal ngir secteur privé bi daal di joyante lu bari ci nag société yu Sénégal wala entreprise yi na muy daal di nag doxee ci wàllu contenu local bi nag lañ ko fas yéene rek jaare. Ndaje bu yaatu daal nañ ko ci amal ni ki tey jile, dinañ ci daal di ànd ak kii di Babacar Samb. Wax jëme ci ay bés rek des ñu daal di jublu nag ci examen yi, rawatina baccalauréat technique bi, wàllu économique, gestion, élèves yi ak jàngalekat yi yëpp daanaka nekk ci xët-xët ak fitna ndax programme bu jeexagul. Bu ñu sañoon ñu daal di nag dàqandi li aju ci wàllu examen googu ngir ñu daal di mottali seen i programme. Njàng meek njàngale mi dinañ ci daal di nag desandi ca Kaolack, rawatina seen lycée Valdiodio Ndiaye bi ñu ne nag ay autorités yu bari daal nañ fay jaar, ne ñu daal dal ba jamono jile mu ngay rek menacé. Maguette Ba Xobidaas daal dina koy rek def, nekk na risque itam ci ña fay daal di nag jàngee. Dinañ ci fa doo jokkoo ji ak suñu naataango. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Wàllu Mali bokkoon ci ponk wax sa xalaat yi, dinañ ci daal di nag àddu njàngatu Aliou Tine mi jàpp ne nag faaw ñu daal di fexe wàllu instabilité boobu daal di fay rek tàbbi, di ñàkku dal gi, ñu daal di koy saafara nu mu gën a rek gaawee. Yan yoon lañ koy daal di nag jaaree? Àdduna ci biir xibaar yi dinañ ko daal di nag teewlu. Coowal avion présidentiel bi ba ci nag ndaw yooyu ñu daal di libéré ci coowal rek suuf su dugaar ñoo nekkoon ponk wax sa xalaat bi. Ci kanam ñu daal di ci ubbi antenne bi. Assane Thioune moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag door rek ñiy xarab jëme nag ci wàllu grâce présidentielle, ñu nekk ñi ñuy faral nag di jéggal bu ñu yeggee ci yenn ci xew-xew yu mag. Coow li nag la ko jur mooy agression bi ñu daal di def ba faat bakken daal di ci am ci doomu étudiante Congo googu di Lotali Mole ci HLM Grand Yoff. ASRED nag nee na ñaawlu na dox ba doxalin bu ñaaw boobule, waaye itam indi na ay leeral. Moom association bi taxaw ñi nga xam ne nag ñoom lay caabi féete gannaaw wala bu ñu génne naka lañ leen dugalaate ci cette société bi, ne ñu ku ñu turu kañu ca daal di tudd di Sewi Kabi Diatta, jàpp ne moo daal di nag def jëf ju ñaaw boobu ci ñi ñu doon jéggal ci feetu korite gi. Liste décret grâce boobu bu 12 fan weeru mai 2021, turam daf ca daal di nag nekkul. Association bi gis ne nag kon am na la cay lëndam ba am sax ay laaj yu mu daal di samp. Bokk na ci nag ñi nga xam ne mooy identité wu ci wàllu yoon ñi nga xam ne teg nañu loxo leen loxo. Lool rek moo mën a tax ñu mën a xam ka nga xam ne dafa récidive, maanaam def mbir ba pare ñu teg koy daan mu daal di dellu defaat ko. ASRED nag gis ne ay rëq-rëq moom am na ci liggéeyu police ak gendarmerie ci wàllu woowu. Président association bi di dellu siwaat sax ci solo bi nga xam ne rek grâce présidentielle am na ko, moom Ibrahima Sall, ñu déglu ko ak ci micro Sud FM.
Xam nga dañu bind ne moom crime la def moo tax ñu gracier ko. Ñun loolu la ñu weddi ci suñu bataaxal ba mu set wi. Ñun lu ñu wax ci presse, amul kenn koo xam ne di nga ko démentir, parce que dañu nekk en relation directe ak les détenus. D'ailleurs bi mbir bi amee, entré nañu en contact ak les détenus. Détenus sax d'abord dañu jaaxle, parce que kenn mënu la wax ne kaso bi la libéré wala bële. Ba si mujjantal gi la ñu am ay xibaar ci détenu bi. Li ñu mën a wax mooy détenu bi nga xam ne moom la ñuy wax Semi Kabi Diatta, comme ni ko presse bi bindee, ñu njortu ne moom moo rey ndaw si, ñàkk na bakkanam ci Grand Yoff. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaye xale bi dañ ne dañ ko gracier Korité, dañ ko gracier te dañ ko gracier woon bu njëkk parce que dafa rayoon nit. Ñun loolu la ñu weddi, wax ne décret grâce su 12 mai 2021 bi, moom turam bi mu joxe Muy Semi Kabi Diatta, xool nañu ko par yor nañu ko, gisuñu ci benn yoon turam. Loolu nag dafay yóbbee nit ñi am ay laaj yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy laaj jëmale ko ci mbir bi. Laaj yooyu, bu njëkk bi mooy police ci boppam ak gendarmerie, ndax def nañu seen liggéey ci bu ñu jàppee détenu bi? Parce que mooy l'identité judiciaire des personnes arrêtées. Nit ki boo ko jàppee, da ngay vérifier identité, nga xool ndax dëgg-dëgg Semi Kabi Diatta la tudd, nga xool ko ci fichier yi, vérifier que xool turu yaayam, xool turu papam. Liggéey boobu noonu la ñuy laaj ndax def nañu ko. La ñuy laaj tamit ndax ki nga xam ne moom mooy Semi Kabi Diatta gracier nañ ko, ndax waroon nañ ko gracier, waaw wala déet. Loolu laaj la, parce que renseignement yi nga xam ne moom ñi ngi koy joxe ci détenu bi bu ñu ñëwee prison, si renseignement yooyu la administration pénitentiaire di sukkandiku pour xam ne détenu bi kat mës na tëdd kaso nangami yoon. Mais renseignement yooyu dafay mel ni dafay des souvent. Détenu bi nag moom dëgg-dëgg, même bu grâce amoon korite gi turam nekk ci, dañuy wax ne ku éligible la, parce que moom 6 weer la ñu ko tëjoon. Tëjëm bu mujj bi ñu ko tëjee, tëdd na 5 weer yi, mu dese ko benn weer, te du woon mbiru rey doomu aadama, mbirum càcc la woon ak mbir yooyu noonu. Te bu fekkee ne tëdd na, mbirum grâce dafa ne am na diir boo xam ne boo ko tëddee ci peine bi, condamnation bi définitive rek, yow mën nañu la gracier ak koo mën a doon. Kon moom éligible woon na ci grâce bi parce que benn weeru kaso rek moom moo ko dese woon. Loolu nag dafay remettre en cause ni ñuy jàppe nit ñi, ni ñuy defee seen enquête, seen i fiche, ndax seen yaay, seen i papa. Parce que tey misaal bi ma la mën a jox, mën nañ jàpp benn xale Ndar mu tudd fa Omar Ndiaye, police bind Omar Ndiaye, léegi ñu enregistré ko foofu, mu ñëwaat Thiès def beneen jëye, mu tudd Paate Jaxate. Ñi ñoom dañuy ñëw rek bind turu yaayam, nan nga tudd? Omar Ndiaye, ñu bind sa turu, sa yaay nu mu tudd? Ñun dañu njort ne vérification yi ci waroon def defuñu. Xëy na kii bañ ko jàppee, Semi Kabi Diatta bi mu joxe ni moom du tur ba ñu ko gracier, moo tax ñu wax ne tur bi ñu sukkandiku fu wóor ne feeñul ci liste grâce.
Seen feeñul ci liste grâce bi. Liggéeykat yu fare ca Sen'Eau, ñoom nag morceau yu xonk la ñu daal di nag takk tey ci diggu bëccëg gi ca seen buntu direction générale, ci jamono joo xam ne nag seeni nag njaati gi mu ngi doon amal nemmeeku ci wàllum nag liggéey ca barab ba. Ñoom liggéeykat yi nag daanaka xaw nañu laale ak waa direction ba. Lañ doon sàkku nag mooy seeni kopparu reclassement bi ñu ne dañ leen ko war a fay, waaye itam condition yi ñuy liggéey ñu gën koo daal di nag toppatoo. Birama Ndiaye.
Mer ba fipp lañu def liggéeykatu Sen'Eau yi. Firnde li mooy niki bésu tey jii ay morso yu xonk, ay kap ak ay yére yu xonk lañu daal di rango niki bésu tey jii ci seen kanamu direction générale. Biñ fa dajaloo nag bugg a janoog way taskatu xibaar yi, la kenn bàyyeekoo fële ci biir direction générale ba daal di leen dàq ne yëf yi du fi amee. Dënn ya daal di tàng, coow la ne ca boy.
On veut même pas parler avec vous, hein.
Ça va ba bàyyi kooku.
Comprendra après.
Ça va ñëw, ça va kay, ça va kay, bàyyi ko.
Ginnaaw kàddu yu xaw a ñagas yooyu ak dënn yu mujjee tàng, mujj nañu janoog way taskatu xibaar yi niki ci biti.
Bon, man la Oumar Sy, secrétaire général de Union des travailleurs indépendants de Sen'Eau. Il y a une situation de malaise généralisée. Benn travailleur gisul sa bopp ci Sen'Eau ni muy gérer depuis bi ñu ñëwee ba léegi. Kenn gisul sa bopp. Les problèmes sont nombreux. Maanaam foo laal day métti. Bi ñu ñëwee, jéem nañu wàññi ay avantages, jéem nañu supprimer ay postes, ñëw jaxase affaire yëpp. Cette direction ne respecte pas les travailleurs et il est temps que ñu def face pour won leen ñun ñooy kan. Aujourd'hui, su fekkente ni la négociation bi ñu programmé le vendredi ñëw ñu andil ñu ay propositions yu ñu mën a dégg, des propositions concrètes et plausibles, nous allons vers l'arbitrage. Dinañ déposer notification de conflit collectif au niveau de la direction du travail. En ce moment là su ñu defee conciliation yi, ñu campé ci seen position, dinañ déposer préavis de grève. Nawoon fa woon, ñoom xam nañu ci grève lañ jóge, amuñu dara lu ñuy ragal, du ñu arrière, du ñu dellu ginnaaw. Dinañu delloo buum ci mboy mboy gi te dinañ jàkkaarloog ñoom, defanteeg ñoom ba mu saf sap, dawuñu si saala yaay nder.
Biñ ca noppee nag, liggéeykat yi dañoo mujj dellu ci seen makkaanu liggéeyukaay, rango seen morso yu xonk, ci jamono si nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndox ak assainissement mu ngi fa doon am ab tukki nemmeeku. Ca saasa la ñu daal di yëkkati seen morso yooyu ngir fësal seeni jafe-jafe. Way taskatu xibaar yi nag dañ leen bañal ne kenn du dugg ci biir direction générale boobee. Ñu fàttali leen ne niki talaatay tey ji yemboog 25 ci weeru mai, dañ kaa daal di woon xàppati bés ba nga xamante ne dañuy sol ak ay rango ay morso yu xonk ci bépp agence bu Sen'Eau bu nekk ci réew mi. Loole ngir rek daal di sàkku seen payoru enveloppe de reclassement ak yeneen jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci liggéeykat yi nag, mot d'ordre bile daal di nañ ko topp 100 boo jël 95 daal di nañ ko def ci biir Sénégal wërngël kàpp.
Birama, yeneen liggéeykat yi ñu yëngu ci wàllu justice bokk ci Union nationale section bu Saint-Louis, ñoom ñi daal di dakkal seen i liggéey ñoom it ca palais de justice ba. Ñuy sàkku ñoom seen fay leen lu mu gën a gaaw itam seen fonds commun yu trimestre bu njëkk 2021, waaye itam di sàkku état bi ubbi concours professionnel bi am ci wàllu administrateur yu greffe yi ñiy liggéey ak ñi nekk ci retraite. Maître Tanor Diamé di secrétaire général yore wàllu relation extérieure bu union bi, ñu déglu ko ak Yves Tendeng.
Tey dañu bàyyindiku liggéey bi pour ñaxtu. Li ñuy ñaxtu nag du lenn lu dul li nga xam ne ñun ñoo ko moom, muy tuddee ko fonds commun des greffes, nga xam ne dañu ko war di ñu ko viréel 3 mois yu nekk. Léegi nag dañu seetlu ne 2021 bu mu ñëwee ba léegi ñu ngi toog di xaar ñu jox ñu loolu nga xam ne ñun ñoo ko moom, mais ba léegi joxuñu ñu ko. Loolu moo tax ñu ne nañu yëglu ndax nguur gi mën a jël ay mesures pour jox ñu li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Depuis mars lañ ko waroon jot, mars ba léegi donc retard la, ñu ngi toog di xaar ba léegi gisuñu dara. Xaar nañu ba sonn, ñu ngi ñuy jox ay explication, mais luñ ñuy jox comme explication ñun doyuñu. Loolu du état moo ñu ko may, ñun ñoo koy liggéey di ko verser ci compte. Buñ demee ba jëmmi jamono 3 weer yu nekk ñu xool la fa nekk ñu jox ñu ko. Kon loolu warul jafe.
Tey jii bu ñu leen ko joxul?
Waaw, lii commencement la rek, maanaam tàmbali la ci xeex bi. Mais bu ñu gisee ne nag joxuñu ñu dara, nañ gën a dëgëral suñu loxo, parce que nit ki tamit sooy liggéey di ñaq dañ la war a jox li nga yellool. Ñun laajuñu lu extraordinaire, nañ ñu jox lu ñu moom. Beneen bi tamit mooy ñu ngi ñaan ñu tijji concours administrateur des greffes, parce que tey jii Sénégal nu mu toll, juridiction yi fi nekk yëpp tey pour sept administrateurs de greffe, sept kese, loolu dafa néew. Ñenn ñi dem nañu retraite, ñeneen ñi yàlla na leen yàlla yërëm, génn nañu àdduna. Donc tey jot na ñu tijji concours bi, képp koo xam ne bëgg nga nekk administrateur de greffe nga dem jongante foofu. Te ñi nga xam ne ñu ngi nekk en service wala ñi nga xam ne dem nañu retraite te kenn régulariser wul seen situation, ñu ngi ñaan état bi mu gestu leen. Tey ñu ci bëri dem nañu retraite te seen avantage yi ñu waroon am amuñu ko. Loolu ñu ngi koy ñaawlu.
Mu daal di nag wax ci atelier bi daal di nag dooleel xam-xam gi ci wàllu dialogue social, waaye itam wàllu sécurité di kaaraange ci barab bu liggéeykaay yi, rawatina wàllu santé, lëkkaloo ci ak partenaires sociaux yi ak waa Haut Conseil bu dialogue social. Lañ ca namm nag di objectif bi mooy ndaje boobu ñu tàggat ci membre yu ACDS ak ñi nga xam ne ñoo fa daal di nag participer ci bile ndaje ñuy waxtaane wàllu dialogue social. Bu ko defee itam tension yi faral di am diggante liggéeykat yeeg ña leen dee liggéeyloo mu mën rek wàññeeku, rawatina ci secteur bu santé, waaye itam fexe ba ñu gën a xam jumtuwaay yi aju ci wàllu yoon ci kuréel gi yore wàllu liggéey àdduna wërngal këpp. Innocence Ntap Ndiaye di présidente bu Haut Conseil dialogue social, ñu déglu ko ci micro Moustapha Sall.
D'abord, Bureau international du travail mu nekk kuréel moo xam ne àdduna wër këpp ñoom ñooy toppatoo wàllu liggéeykat yi ak condition de travail yi ci dëkk yi. Kii nag mu nekk directeur boo xam ne moo nekk fii Dakar, mais moo yor aussi Cap-Vert, Guinée-Bissau ak Guinée-Conakry. Moom mooy responsable dëkk yooyu yëpp, moom moo ko moo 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 fa nekk, moo fa nekkal Bureau international du travail. Daje bi ñu gis ne Covid 19 bi dafa am lu bëri lu mu wane, jafe-jafe yi ci hôpitaux yi. Looloo tax faw ñu sant gërëm personnel de santé bi ak ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange gi ci réew mi. Léegi ñu gis ne duñu xaar ba Covid 19 jeex, ñun nañuy tàmbali léegi. Mu nekk aussi yeggali liggéey boo xam ne tàmbali nañ ko woon ak ministère de la Santé pour ñu fexe am kuréel ci seen secteur boo xam ne day nekk comité de dialogue social. Waxtaan si la lépp xëj. Bi ñu defee au conseil ba léegi si loolu la ñuy yëngu, mais jafe-jafe yi day taxaw parce que bu ñu xoolee secteur bi, syndicat yi fa nekk dañoo bëri, macha Allah, waaye ñoom ñëpp nag wuyu si nañu. Bu ñu ñëwee dinañ teg waxtaan bu yaatu, seet naka la ñuy amee comité ci seen secteur. Ministère bi aussi, DRH bi représenté ko fi. Donc yaakaar naa ne waxtaanu 3 fan yi dina am lu mu jur. Donc ñun ci loolu la ñu nekk. Fan yëpp yaa ngeen di dégg travailleurs yi ñu ngi dox ñaxtu. Ñii dañoo gis ne seen ay kii matul, seen outil de travail yi dafa am yu bëri yu manqué. Mais ministère diligenté na fa ay mission. Ñooñu tamit bi ñu ñëwee, man tamit dem naa fa hôpital régional bu Ziguinchor, dem naa fa, demaguma Kolda, mais maa ngi koy waajal. Te président aussi mi ngi pare inauguré Kaffrine ak Kédougou. Donc wax dëgg, mais liggéeykat aussi nar na am droit, dafa am droit sax pour Wax bu dara doxul mu wax ko. Léegi Ziguinchor moom daanaka protocole bi pare na ba ñu jàpp date pour ne ci lañ koy signé. Donc foofu loolu man lu ma fekkee la. Kolda, ministre bi mi ngi siy liggéey. Wax dëgg ak projet bi bokkuñu ci établissement yi nga xam ne dañ leen identifier. Ñun dinañ leen jël en charge ci suñu budget pour defal leen aussi tànk tàggat leen ci dialogue social ak santé sécurité au travail.
Ñu daal di wax bésub consultation bi ñu jagleel banqaas buy ci wàllu nag privé di secteur privé bu Sénégal. Tey jii ci talaata ji, secrétariat technique ak comité national suivi contenu local mu ko daal di nag taxawee. Boobu leen ndaje nag fas yéene ci taxaw entreprise yu Sénégal, nekkoon nag buntu bu ko defee ñu mën àddu nag ci contenu local googule. Ne ñu li war aju ci wàllu nag intérêt entreprise yooyu, waaye itam buntu yañ leen di ubbil ba tax rek ñu mën a jëm kanam. Bi leen ndaje nag, ña ko siqoon bokk na ci ñu yëngu ci wàllu entreprise, institution publique yi, waaye itam yi nga xam ne ñooy chambre de commerce yi. Babacar Samb.
Bi leen ndaje daal di tàmbali waxtaan bi ci diggante nguurub Sénégal, bépp entreprise ba nga xamante ni da ngay yëngu ci pétrole ak gaz, institution publique d'encadrement yi ba ci chambre de commerce yi, ngir càmbar doole ji nga xamante ni suñu këru liggéeyukaay yi daal di nañ koy am am déet, ngir mën a jot ci njariñ bi nga xamante ni liggéey bi jëm ci pétrole ak gaz mën na koo jur. Philippe Bakumba Faye moo di chef bu unité GES Petrogaz ca ministère bu pétrole et du gaz.
Dajale kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci chambre de commerce yi, mu dajale patronat bi, mu dajale bépp kuréel boo xam ne dafa ëmb ay liggéeykat yoo xam ne wala ay entreprise yoo xam ne dañoo bëgg a yëngu ci mbirum oil and gas, ndax ñoom ñu mën a xam naka la ñuy def ba mën a bokk ci joŋante yooyu ñuy def te ñu dugg ci li jëm ci wasaare li jëm ci séddoo marché yi nga xam ne ñoo jëm ci pétrole bi ak ci gaz bi.
Bi leen ndaje buñ ci noppee, GES Petrogaz ak secrétariat technique bu comité national de suivi du contenu local fas yéene nañoo nammal seen ab tànk wutali ci entreprise yi ngir wéyal fa caytu gi. Mor Ndiaye Mbaye di secrétaire technique bu comité national de suivi du contenu local.
Ku dem ci ñoom seeti leen pour saytu ñoom fan lañ toll ci man-man ak xarala pour mën a def liggéeyu pétrole ak gaz. Loolu la ñuy njëkk a def. Bu ñu ko defee nag ba pare ba xam ne ah, ñun kat am nañ entreprise yoo xam ne mane nañu lii, mane nañu laa, lii manqué na leen, lële manqué na leen. Ci loolu la ñuy sukkandiku pour tabax li ñu tuddee stratégie, maanaam nan la ñuy def, ci yan fànn la ñuy jaar, nan la ñuy def ba entreprise yooyu li leen manqué ñu mottali leen ba ñu man ko.
Bile stratégie nationale jëm ci contenu local, bés bi ñu ko taxawalee dina tax ba nguurub Sénégal mën a jot ci njariñ bi nga xamante ni liggéey bi jëm ci pétrole ak gaz mën na koo jur.
Bëgg fexe ba nga xam ci compagnie yi nga xam ni dañoo ñëw si di fi liggéey ci wàllu woowu te jóge bitim réew. Fi ñuy liggéey fu ci nekk ci biir réew mi, ñu mën ni tabax nañ fi hôpital, tabax nañ fi ab lycée wala tabax nañ fi ab université.
Nguurub Sénégal, mbëbët gi mu daal di am moo di fexe ba këru liggéeyukaay yi nga xamante ni doomi réew mi ñoom ñoo ko daal di ŋànk, ñu daal di jot gën kaa néew ab xàcc ci li nga xamante ni njariñ la te tukkee ci wàllum pétrole ak gaz fii ci réew mi.
Babacar, jaajëfal ko. Yam ak beneen ndaje mooy bi ñuy màggal 25 ci weeru mai bi, bésub l'Afrique. Mu nekkoon occasion ci rapport alternatif bu Afrique di RASA, mu daal di nag fësal ab xët numéro bi nga xam ne nag daanaka yorinu l'Afrique ak na mu bone daal na koy rek feeñal. Ndeye Fatou Diop.
Yorin bu jaarul yoon la ñu yore dëkk Afrique yi, bu ñu sukkandikoo ci rapport bu njëkk bu RASA. Chérif Sy di président bu Forum Tiers Monde.
Suñu taxawaay du contre unité africaine, nañ ko xam bu baax, du contre unité CEDEAO, mais li ñuy def moo di suñu métier, suñu réew formé ñu si, ñu di si liggéey. Donc ñoom ñoo jëkk nangu ni jagleel nañu esprit critique, lu ñu gis ni dalal suñu xel nañu ko wax. Donc donte que ñoom ñu ngi continuer pour liggéey pour unité bi jaarale ko ci franc CFA bi, du ñu tere par exemple fu mel na Afrique de l'Ouest, du ñu tere ñun ñu wax ca li ñu xalaat, tënku ci li ñu jot a gis ci àdduna bi yépp.
Ay doomu Afrique ñoo war a jiite Afrique te it di dogal li war a xew ci Afrique, wante du ñeneen ñu jógee ci tugal. Loolee li ci président bu Forum Tiers Monde yokk.
Li am ci Paris ci financement bi wane na ni africains yi seen xol métteeti na, ndax dañu jàpp ni ñu ngi dogalati pour Afrique, duñ ko defee ci Afrique, ñeneen ñooy woote, ñeneen ñooy def waxtaan bi.
Rapport bu njëkk bu RASA fësal bu am comme thème les souverainetés des sociétés africaines face à la mondialisation wane na doxalin ak bëgg-bëgg yu ñu namm ci ëllëgu Afrique.
Sud FM.
Wàllu njàng mi, njàngale mi, ñu daal di ci nag tàbbi. 2 ayu bés daal di des ci wàllu baccalauréat technique, économie ak gestion bi. Élèves yi nag ak jàngalekat yi rek daanaka jamono jile nelawatuñu ba xandoor, ndax nag matière yi nga xam ne matalewul des am na lu bari la ca daal di nag des, ak nag cours yi nga xam ne daanaka diirub 6 weer rek lañ ko daal di nag def. La ñuy sàkku sax mooy examen boobu ñu jàpp 17 ci weeru juin bi ñu daal di koy nag dàqandi. Def nañu gëstu ci yenn ci ay lycée. Lycée Maurice Delafosse ci la bokk, Josette Kali.
Bile xumbute ci simili yu néew la doon ci biir classe bi.
Ça, c'est B fois justement la matrice colonne 10, 3 et 12.
Njëkkante gu métti la ñu nekkee ci jamono ji. Daanaka lépp la ñu baral ci ndongo yi nga xamante ni ñoo war a amal seen examen wu baccalauréat.
Instant bii nii révision yi xaw na dur.
Stress bi mi ngi ñëw nànk-nànk, ni ñu daan jàngee mi ngi gën a tar, ñu ngi yokk suñu rythme. Dañuy gis élèves yi wàcc toog ci école bi 20 heures, 21 heures.
Période bii nii prof yi dañuy accélérer exercice yi, programme bi, pour nga comprendre bu baax sax day difficile.
Waxtu wi xoj leen, professeur yi ak ñii di jàng di fësal tiitaange ndax programme bu yeggul.
Fi mu nekk nii mën nañu wax révision, mën nañu wax préparation, parce que révision da ngay jeexal sa programme, nga préparer candidats yi ñu mën a dem ñu tàggat leen. On a commencé les cours le 12 novembre et examen yi ñu ko fixé le 17 juin. Et d'habitude dañ daan commencé en octobre, def examen yi juin. Donc on a perdu 43 jours de cours. Am ñoo xam ne ndaam terminé nañ, mais ñi si ëpp terminé guñ.
Mën na am problème parce que instant bii nii yaakaar naa comptabilité dese nañu, économie lañ pare, maths aussi dese nañu ay chapitre, te chapitre boo pare di nga jël TD nga préparé ko, def ay exercice pour nga mën a nekk à temps.
Loolee tax ba yenn ci ay professeur ñoom tàmbali yeneen ci ay méthode.
Boo xoolee ci yenn matières yi nga xam ni comme histoire et géographie et économie, jox nañ seen ndongo yi ay polycope pour ñu mën a préparer. Aussi polycope aussi, xam nga boo ci jàng du neex, parce que jàng bala moo neex prof bi taxaw expliquer la, nga dégg li muy wax, xam li muy wax, buñ la laajee nga mën a tontu. Mais polycope mën nga lire loo xam ne doo ko comprendre. Donc polycope moom vraiment c'est pas recommandé. Mais boo demee ba xam fi mu nekk nii lu rek moo fi sës, ah, foog faaw nga def ko nag.
Bu ñu dajalee yile gàllankoor yëpp tax ba lu bëre ci ñoom di ànd ak ñu dàq examen yi, waaye ñu àppal ko ci diir bu baax bi.
Ànd naa si ku ñu repousser date bi tuuti pour ñu gën a pare.
Bu ñu ko reporté rek moo gën, dina permettre ñu jeexal programme yi, gën a tàggat ndaw ñi, gën leen a préparé bu nee bac mën a am dara. Mais daal comme ñu ngi waxtaan moom, nañ ñaan mu sotti. Loolu bu amee ci bac général moo gën, bac technique aussi moo gën, parce que li ñu daal moo dal ñeneen ñi rek.
Laata loolee yëpp, yile candidat ci baccalauréat technique ak gestion ñu ngi wëyal seeni enseignement, donte ci seeni xel ñu ngi xalaat ci programme bu yeggul ak 11 ci ay matières yi ñu war a composé.
Ba desandeek lycée yi, lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack, foofu nag nee ñu dal yi ñoo daal di màgget ba xobidaas bâtiment yu bari. Jàpp nañ ne personnel administratif ba professeur yi ba ci élèves yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci ab danger bu leen mën a indil saa su ne, ba tax ñu ciy daal di artu. Kaolack, Mamadou Camara.
Bâtiment yi nekk ci lycée Valdiodio Ndiaye màgget nañ màggetaay boo xam ne bi jéggi na dayoo. Jàngalekat yi ak ndongo yi fa nekk, saa suñ jugee classe seen xel du dal. Birame Faye moom mooy proviseur lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack.
Lycée bi màgget na façon màggetaay boo xam su fekkee da ngaa ñëw def ci tuuti nga dem, loolu defe naa du loo xam ne moom mooy solution bi, du moom mooy régler problème bi. Ñu gën a am fii mooy étanchéité. Waaw, étanchéité daal moom mooy problème mu bâtiment yi surtout. Bon, en tout cas vétusté bi moom loolu la. Le grand bâtiment administratif d'antan, bibliothèque bi boobu moom vraiment moom bâtiment boobu bu jar a liggéey la, day senn te bâtiment boobu vraiment am na njëriñ boo xam ne tey jii bu daan woon nee naa la lycée bi day paralysé, parce que lépp pratiquement fa la nekk. Courant bi fa lañ ko jëlee, ndox meeg ak yeeg yooyu yëpp mooy bibliothèque ba. Donc vraiment bâtiment boobu moom boobu lay président de la république mën a jàppale daal moom vraiment ñu réhabiliter lycée bi moom entièrement.
Muy bâtiment yoo xam ne yi ñu ngi ko tabax jamonoy maam, képp ku dugg ci lycée bi rek sa xel du dal. Administration lycée bi, professeurs yi ak ndongo yi di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci kilifa yi ñu indi ci saafara balaa làmbaaye ñaaw. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Kii di Birame Faye, proviseur bu lycée Valdiodio Ndiaye, ne ñu daal faa ñu daal di koy nag defar. Mu ngi woon njiitu réew mi nga xam ne foofa la jàngee ak anciens yi ñu daal di fexe taxawu l'école ba. Ñu déglu ko, Birame Faye ak Mamadou Camara.
Je pense que boo gisee ne lycée bi moom formé na beaucoup de cadres, ndax cadre yi mu formé moom, à commencer par le président de la république, vraiment bëri na ñu bëri, waaye boo xam ne dañoo gis ne ñooñu bu ñu lëkkaloo woon tey mën nañu def une réhabilitation boo xam ne dina réhabiliter lycée bi yëpp. Xaju ci sax fi mu ne nii. Li ma mën a wax daal mooy au lieu que ñuy ñëw di cof Di defar leen, bàyyi leen, yaakaar naa ne daal ñu def une réhabilitation totale daal moom moo gën. Te am nañ yaakaar nag, am nañ yaakaar ne moom xëy na réhabilitation boobu dina mos a am. Ndax toog nañ ba ay ndaw ministère de l' éducation ñëw, ñu def une prospection, seet bâtiment yëpp, parce que nee nañu président moo leen sant ñu seet bâtiment yi pour mën a bu ñu demee ñu étudier ko, après réhabiliter totalement le lycée. Mais néanmoins waa division des constructions scolaires ñoom ñëwoon nañ fi daaw, dañoo jéem a réhabiliter le bâtiment A. Ren aussi commencé nañu réhabiliter le bâtiment B. Waaye li ñuy def ba léegi doy mooy cof-cofal li may wax rek, ñëw def une partie nga dem. Am na la fondation Sonatel, ñoom bañ ñëwee nee nañu en tout cas am na au moins ñaari bâtiment, bâtiment bu mag bi B ak bâtiment C ak le bloc administratif boo xam ne dañ ko bëgg a rénover en tout cas à 100 %. Ñooñu nag vraiment am naa ci ñoom yaakaar, parce que gis naa aussi tam la ñu def feneen. Waaw, réhabilitation boobu nag moom la ñuy laaj, boo xam ne daal vraiment boo songee bâtiment bi daal nga defar ko une bonne fois pour toutes, parce que problème.
Ñu desandi Kaolack ak lancement pôle emploi, wàllum mbuutum xëy bi na ko njiitu réew mi diggee, jaare ko nag ci ministère bi ñu dénk wàllu ndaw ñi, emploi ba ci économie numérique. Dina mën a tax ndaw yi am guichet unique ba lépp lu ñu soxla ci wàllu service, rawatina wàllu financement, ñu mën ko am ca barab ya ñu nekk, muy jumtuwaay bu am solo. Cheikh Bakhoum bi directeur général bu Agence informatique de l'État mul fa nemmeeku, ñu déglu ko Adja Awa Thiaw.
Maa ngi gërëm ñi nga xamante ne ñooy ministre yu ñëw tey pour lancer pôle emploi bu nekk département de Kaolack. Bu nu ñu fi gisee nag ñun ADIE, parce que président de la République def ñu jagleel benn liggéey pour mën a rapprocher administration bi ak citoyens yi. Loolu nag ñëpp xam nañ ne digital moom moo ko mën a def. Loolu moom moo waral ñu tabax lu ñuy woowee les espaces Sénégal service yi nga xamante ne dañ koy gis ci département Sénégal yëpp. Guléet ci biir Sénégal ñu am ay bâtiment yoo xamante ne ñoom ñëpp dañ leen connecté ak fibre optique. Ñoom ñëpp tey dinañ mën a am accès ci ressources informatiques yu disponible yëpp yi nga xamante ne ADIE daf ko def, rawatina data center yi nga xamante ne ñu ngi koy opérer pour état bi. Donc tey données sénégalais yëpp ñu mun ko def ci bërëb yu mel noonu, mën a partager information yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, muy Kaolack fii, muy Malem Hodar, muy Saraya, muy Salémata. Amul benn département booy dem te amul dispositif bi ni mel. Tey nag mooy le premier département bu ñu lancé ci wàllu pôle emploi. Donc dinañ fi lancé waat service yëpp yi nga xamante ne état bi daf ko jagleel population bi. Espace bii nga xam ne fii lañ nekk nag, waa Kaolack ñoo ko moom, waa département de Kaolack moom, toutes les communes yu nekk Kaolack ñoom ñoo ko moom. Donc bépp jeune bu yeewoo département de Kaolack mën na fi ñëw pour ñu accompagner ko. Et au-delà de ça, am na ay plateformes numériques yi nga xamante ne moom fépp foo nekk ci biir Sénégal war nga fa mën a dem def fa sa demande sans pour autant nga déplacé wu. Waaye boo amee benn jiix jaaxa rek, demal ci espace bu la gën a jege, nga dem ñu jàppale la ba nga mën a def sa demande ni mu waree. Donc idée bi nag tey pôle emploi bi moom mooy service yëpp yu yëngatu ci wàllu emploi dañu fiy daje. Donc ñoom ñëpp gis nañu 3FPT, DER, ANPEJ, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Mais aussi ñi nga xamante ne nekkuñu fi, ñoom ñëpp tey dañu am accès ci benn plateforme bi nga xamante ne dinañ mën a traiter demande yëpp.
Ñu daal di wax ci bile accident nag, ñaari moto yu dalante, benn moto Jakarta ak beneen moto, ab policier moo ko doon dawal. Borom Jakarta bi nag ci mujjantal ka amee ci ay gaañu gaañu yu métti ba mu sax jaare fa daal di ñàkk bakkanam gannaaw bañ ko rawale ca hôpital Heinrich Lübke ba ca Diourbel. Adama Ndiaye.
Kenn loru ci wetu camp de garde ci benn l'accident, mu di ñaari moto yu nga xamante ne dañoo daje, mu di moto Jakarta ak benn bu nga xamante ne benn policier moo ko yore woon. Ci xibaar yi ñu jëlee ci wetu police, nee nañu moto Jakarta bi daal de doon daw xël yu mag a mag ba tax na mu mbëkk moto policier bi nga xamante ne ci camp ba la doon dem. Méttiwaayu choc bi sax tax na ki nga xamante ne moo yore woon moto Jakarta bi daal mbir mi laal ko bu baax a baax, mu mujjën ñàkk bakkanam ginnaaw biñ ko yóbboo hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem. Accident yu jëm ci wàllu moto Jakarta bari nañ te niroowuñu fii nga xamante ne mooy diwaanu Diourbel. Ñu ngi fàttaliku sax ci semaine bi ñu génn ab moto Jakarta dafa daw ba dugg ci ab woto booru laa ñaar, boromam daal di ñàkk bakkanam. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Ñu jeexale ko mbir moomee di nag ñàkk dal ga ca Mali. Kii di Alioune Tine bu Afrikajom Center di woon ak communauté réewu l'Afrique ñu daal di jóg ca teel, bu ko defee daan yi war ñu daal di xool fa ñu koy teg ñu def ko, rawatina nag ci militaires yi nga xam ne nag dañoo jël rek pouvoir bi ci ay raisons yu mu jàpp ne faaw ñu daal di koy nag xoolaat. La mu ca dolli leneen mooy situation bile dañ ko war a nag jël au sérieux, ndax nag wàllum sécurité réewum sa diwaanu Sahel bi yëpp daf cee daal di nag aju. Ba tax sax mu ngi rek wax ñu def ab woote bu mini sommet bi nga xam ne dafay dajale réew yi ko seq yëpp, indi solution ca Mali. Alioune Tine, ñu teglu njàngatam ak Amadou Moustapha Dia.
Waaw, li nga xam ne mooy liñ ci jàngat mooy li nga xam ne mooy ay fitna yi mu nar a indi Mali, yokku ci fitna bi nga xam ne moo fa am, xeex bi nga xam ne moom la fa ñii di samba boy yi ñuy wax jihadistes yi andi foofu ci biir Mali. Donc il faut tey mu am taxawaay boo xam ne day nekk taxawaay bu dëggu ci ñii di Union africaine, ci ñii di CEDEAO, ci ñii di communauté internationale, pour fexe ba nga xam ne ñii di al ci militaires yi foqati nguur gi, ñu fexe ba nga dañ ko delloo civil yi. Parce que militaires yi, li nga xam ne mooy seen warugar mooy ñu dem ci frontières yi xeex ak ñi nga xam ne ñooy jihadistes yi pour libérer Mali. Loolu mooy seen liggéey. Waaye léegi bu militaires yi ñëwee di gouverner, kan mooy protéger Mali? Kan mooy défendre civil yi? Donc il faut mu am vraiment taxawaay boo xam ne ak ñii nga xam ne ñooy def coup d'état yi, fexe ba nga xam ne dañ ci jël ay sanctions. Waaw, sanctionné leen ba nga xam ne dañ kenn dootul xalaat ni da ngay def coup d'état. Fexe ba nga xam ne dañuy delloo seen caserne yi ba pouvoir bi ñu jox ko civil yi. Waaye nag il faut que ñi nga xam ne ñooy politiciens yi ñu xam tamit ni ñuy doxalee, di ko doxal lu yoon, di doxal lu set. Waaw, xam nga Goodluck Jonathan moom la CEDEAO def médiateur, moom la ñuy déglu. C'est très important mu dem. Li nga xam ni communiqué la CEDEAO def ko, Union africaine def ko, ñii di Nations Unies def ko, ak waa MINUSMA ak ñëpp, lu baax la. Waaye tey ak li nga xam ne moom la ñu gis nii, il faut que sommet am. Maanaam Goodluck Jonathan du ñu ko bàyyi ba mu def temps bi di durer te ñu xam ne du régler problème bi ak lii nga xam ne moom la Assimi Goïta def. Il faut que chef d'État yi teel a jóg wala ñu may Goodluck Jonathan 24 heures. Su fekkee ne mënul régler dara, bu boobaa ñoom il faut ñu jóg dem.